Te it maa ngi gisoo gis ku koy nettal. Waaw, xëy na nag am na, mais moom maa ngi koy soog. Mais bu dee yow wàllu joxe bi lii tane na. 130 personnes. 30 personnes yi joxe, loolu tane na.
165 personnes.
Waaw, 165, 30 personnes yi joxe. Am na ñoo xam ne dañuy doon ay cent et quelque wala 200 quelque, te ña fay joxe du mat sept personnes. Wala 10 wala neuf. Loo gis si àndandoo rek, am na ñoo xamante ni Yàlla xam na ne nayu ñu koo joxe. Ñenn ñi seen xel ay génn. Ñenn bi lan dul loolu day baax. Am na ñoo xam tey boo leen fekkoon léegi rek mën nañ génn lu ëpp loolu jox la. Yoonu murit moom noonu lay doxee. Yow murit moom ànd boo gis nag noonu la. Am na man mii mën naa def ne un mois ma jox la 12 000. Mais damay jàpp ni chaque mois man li nu waxee rek naa ñëw joxe la ko. Man loolu sax am na koo xam ne moom bi xelam mooy naa joxe lépp benn yoon.
Ba pare ci.
Waaw, am na koo xam daan waaye tey naa xaar, tey naa xaar ba si kanam.
Ba suba di
ba nga gis ko fenn ngay foo toll mu yëkkati ñoo la am wax nga dëgg. Àdduna moom na ni mbiru noonu sax. Li si ëpp njëriñ nag man si li ma jàpp mooy lii, parce que defe naa li ñuy joxe ñun xaaruñu weeru dee ku ne tegg si natt. Du natt. Dañoo jóg liggéey Serigne Touba ngir am ngërëm Serigne Touba Cheikh Ibra. Defe naa loolu rek moo tax a jóg suñu àdduna. À part ça, leneen lu ñu fi liggéey tudd loolu moom ña moo ndax bu dee kër di nga ko fi ba. Lii nag moom pour man de depp la lu nu war a jëli ji ëllëg, yàkkamtiwuñu ko. Te lii ñu taxawal nii, defe naa jox nañu jëmm xaalis bi. Ki siy def calcul, defe naa góomu ne am na koo xam ne dina bàyyi xel ni jox naa jëmm xaalis, nan ka réglé des na nangam naa. Ñun ñii bokkoon nañu si benn daayira Kayar. Am na ku ndax si Mbàkke Kayar. Bi mu ñëwee waa Kayar ñëpp xam na ni jikkoy Kayar danoo bañ. Def naa 2005 la woon. Ñun ñu jóg taxaw ni par force daayira day sam. Ñi ngi ko fekkoon si bi mu njëkkee taxaw Laylatul Qadr si 25 000 la doon taxaw Laylatul Qadr. Mais biñ koy jël ba accès ko ba 2018, astafurlah, 2017, ñu ngi si 1 million et quelque. Wala 2 millions loo xam daan ko vrai si xaar mënut a jaay jom ñu sama seede la. Mais bi ñu demee ba xamante ne nag comme léegi li xew daanaka si yenn sang yi xam dañuy dem ba dañuy fàtte ni Sëñ Tuubaa lañuy liggéeyal. Àdduna wala politique da leen di xaw a kii. Man mii si lan reculer, bàyyi ko, àndaa formé ay xale, moom lañuy wax soldat kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Daaw lañ leen formé daaw gi maamu Sëñ Muntaga moo nu ñaan ñu na ngeen def. Bi ñu demee commencé tey taxawal na rajo boo xamante daanaka mi ngi si 500 000 te daaw ak yeneen yoo xamante ak ay xiin ak lépp ñu ngi koy jënd. Kon Pastef rek moo si am njëriñ. Mbir mi moom du yow yaa koy doxal. Serigne Touba Cheikh Ibrahima ñoo koy téye. Serigne Touba moom mooy gi Cheikh Ibrahima la moom da ngay jël lépp xaañ ko Cheikh Ibrahima. Moo lay fi ngay jaar, ni ngay def ba agsi Serigne Touba. Man moom man noonu laa jàpp.